Yëglekaay yi li ñu xëyee tey jii ci suba, ñu ànd ci ak Chérif Dia. Chérif, ñu doore ko ak L'Observateur.
Ñu tàmbale ko ak L'Observateur. Soxna Naata Mbaye moom nag séq na waxtaan ak Alaaji Malick Gakou, moom moo jiite Grand Parti. Kon libéré na kàddu gi moom Alaaji Malick Gakou, neen daal moom formation politique bi daal du nekk ci ginnaaw benn. Et puis tamit jot na ñu taxaw rek ñoom it defaat taxaw seetlu. Et puis wàllu fisc bi ko topp woon 10 milliards ak 1, loolu journal bi daal di ci ñëwaat. Et puis gone gi ñàkk bakkanam ci Tëngéej ginnaaw violence yi ci wàllu nawetaan, ama neex mi nga xamante ni moo ko doon sauvé ñëw na ci kàddu ne moom daanaka ci loxoom la gone gi génnee àdduna. Président Macky Sall ak président bu Cyril bu Afrique du Sud, Cyril Ramaphosa, dafa mel ni kon pacte de Dakar daal dinañ koy signé. Journal bi daal dina ñëwaat. Et puis wàllu médecine du travail dinañ ñëwaat ci kanam faram fàcce ko. Ñu wax ci yéenekaay bi di Enquête, daal di ñëwaat ci mbiram Dauphinat. Ku ne xam na ni révision constitutionnelle bi dinañ ko amal ajjuma. Wàllu Dauphinat nag dafa mel ni inconnu yi, gis nga nag ay visage am na ci. Aminata Touré moom mës naa nekk premier ministre, Amadou Ba, Amadou Hott, Abdoulaye Daouda Diallo, ñoom ñoo wër kon président Macky Sall. Dafa mel ni kon nomination poste premier ministre bu bees bi, dinañu wax kon xëy na wàllu Dauphinat dina ko leeral. Ba tax na kon professeur Moussa Diaw nekk ci Gaston Berger moom it joxe na ci xalaatam. Et puis la xewoon démb ci Assemblée nationale, dafa mel ni démb tàngoon na ci élection locale yi, rawatina liste opposition yi nga xamante ni kon daal dina koy rejeté. Et puis Lamine Dieng mi génn àdduna, adieu le technicien, buñ sukkandikoo ci ba léegi ci journal bi. Ñu des ak Le Quotidien ak président Macky Sall. Moo xam naa avion bi moom dina ko jël lu bëri, ndax mi ngi waajal ay valisam nar a jël kon présidence bu Union africaine début janvier. Bel na kon dossier yi xaar président Macky Sall. Journal bi daal dina ci ñëwaat. Et puis élection locale yi dafa mel ni 22 milliards de francs CFA kon ngir ñu organiser yooyu élection ke gis nga ko ak yeneen institution yoo xam ne am na ci, muy local yeeg législatif yi ba ci au Conseil des collectivités territoriales. Loolu lépp daal dinañ jural kon 22 milliards. Et puis accident yi sur tali bi, dafa mel ni gis nga ko lu toll tamit lim ñuy jural par at bari na trop, benn daal 163 milliards de francs CFA yoo xamante ni kon perte la. Accident circulation yi moo ko jural Sénégal. Naata ñu wax léegi ak yéenekaay bi di Le Soleil, gis nga ko ñaari président yaa ngi noonu, Macky Sall ak Ramaphosa. Démb nag kon ñi ngi doon amal conférence de presse, daal di ñëwaat kon ci courage u président Macky Sall. Loolu nag président bu Afrique du Sud moo ko wax. Ñoom ñaari dëkk yi signé nañ ñeenti accord. Et puis député yi démb, gis nga ko, Antoine Diome seen tiitaange wax nañ ko ci ñàkk kaaraange ci dëkk bi, ministre bi mi ngi dalal xel yi. Et puis maître tacticien du football d'une courtoisie exquise. Loolu nag moom mooy seede bi nga xam ne Soleil indi na ko ci Lamine Dieng mi génn àdduna démb. Libération ñëw ci wàllu blanchiment d'argent et puis wàllu drogue boo xam dañ ko dugal ci mbiram immobilier. Jëmm jaa ngi nii nag muy Jamal Kane, gis nga ko nag, trésor caché la ko tuddee. Koppar yi bari na trop, ba tax na yéenekaay bi ñëw na ci en exclusivité. Et puis lu toll ci 3112 déclarations de candidature daan recevoir rek ci élection locale yi. Chiffre bi ministre de l'Intérieur moom moo ko joxe démb bi mu jàkkaarloog député yi, moom Antoine Félix Diome. Ñu wax it ba léegi rek ci fitna gi ci dëkk bi. La Tribune moom gis nga ko fu nekk daal, gis nga secteur yu bëri laal na leen, ba tax na kon violence fépp, violence partout, fitna fépp, fitna partout. Loo xamante gis nga ko muy ci arène bi, nervi yi nga xam ne gis nañ ko, stade yi yàq, université yi, lycée yi, daanaka daal Sénégal daal réewum fitna la. Journal bi ko. Et puis Déthié Fall a ngi nii moom it, gis nga ko kàddu yi mu yëkkati démb ci ministre de l'Intérieur. Journal La Tribune daal dina ci ñëwaat. Ñu wax ba léegi ci journal Walf Quotidien. Assemblée nationale dafa mel ni kon gis nga ko charge virale contre John di Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur. Moom mi nga xamante ni gis nga démb daal talaata ju tàng la la dem ca hémicycle ba waa Assemblée nationale. Et puis violence tous azimuts yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko, racine du mal bi, journal bi daal ci ñëwaat. Et puis révélation bi di Pierre Goudiaby Atepa di architecte bi wax na ko, daanaka corniche bi nee na jaay nañ ko lu toll kon gis nga ko ci 2 milliards 200 millions de francs CFA, 2 milliards.
Waaw, mètre carré bu ne.
Mètre carré bu nekk, muy loo xamante ni kon lu doy waar la. Moom révélation bi gis nga ko, ñoom waa Perle yàgg nañoo xeex ngir corniche bi ñu daal di ci ñëwaat xool nu koy ñoŋalee. Et puis Les Échos daal di ñëwaat ba léegi ci nga xamante ni kon mooy retard yeeg désagrément yeeg li nga xamante ni daal dafa mel démb député yi moom mere nañ trop sëñ kan mii di Ibrahima jiite Air Sénégal International, ndax daal compagnie bi lan xaaroon ci moom defu ko. Mame Diarra Fam, ay Mor Kane, ñoom ñëpp daal song nañ bu baax waa Air Sénégal International. Beneen ministre boo xam tamit moom critiqué nañ ko démb ca Assemblée nationale, muy Antoine Félix Diome. Démb nag toujours magistrat bi la solaat di expliquer que procédure yeeg rejet yi. Moom Antoine Diome moo nekk ba léegi ci xëtu yéenekaay bii di Laas. Gis nga ko, l'opposition daal démb pilonné nañ ko bu baax a baax. Déthié Fall moom ratewu ko, Abdou Mboy, Abdoul Mbaye Mbow aussi daal di tontu bu baax a baax kii di Déthié Fall. Mansour Faye nee na moom musul laal maire yi, salaire maire ca Tëngéej, ca Ndar.
Ñu wax ci Vox Populi, daal di ñëwaat ci spéculation yi ci wàllu immobilier yi. Gis nga ko, Assome Diatta ngi ni loyer bi dafa mel ni ministre bi mi ngi fàttaliku benn décret boo xamante ne amoon na fi rek jëm kon ci fixé règle yi, maanaam caution beek lépp loo xam jëm na ci daal warul weesu 2 weer. Donc kun fayee ko ci lu ëpp 2 weer lànkal. Loolu gouvernement bu Sénégal moom moo ko. Et puis Macky Sall tamit gis nga ko ci wàllu violence bi, nee na tàpp ba pare ci taabal ji di menacer moom njiitu réew mi. Et puis Lamine Dieng bi génn àdduna, mu mel ni kon bibliothèque la buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi Source A. Moom daal ñëwaat ci révision exceptionnelle liste électorale yi, ah 650 000 nouvelles cartes boo xamante ni confectionné nañ ko, war ko séddale askanu Sénégal. Dakar nag moom moo ci ëppale daanaka moitié bi di 300 000 yoo xamante ni kon nouveau inscrit la. Et puis gis nga ko, région de Saint-Louis ba nga xamante ne moom moo nekk en tête jëm kon ci wàllu pourvoi en cassation yi. Loolu ministre de l'Intérieur moom moo ko xamle. Le Témoin tamit, révélation bi, cadeau fin d'année bi dafa mel ay ministres yoo xam ne daal bëgg nañoo jënd oto, wante oto yi daal war naa weesu 5 million ci sunuy koppar. Gis nga ko, ay bolide lu luxe la nag yoo xamante ni entre 50 et 100 millions de francs CFA lay jar unité, muy oto yoo xamante ni xëy na sa classe gi am na njëg gi pour dugg ca di daw. Assemblée nationale ngi nii, Déthié Fall moom it dem song na baax a baax Antoine Félix Diome jëm kon ci ni mu ko meree ndax taxawaayam rek ci fitna gi ci réew mi. Et puis ba léegi ci Assemblée nationale ak Sud Quotidien, muy bras de fer boo xamante jëm ci liste candidature rek pourvoi en cassation yi entre administration territoriale bi. Dafa mel ni kon Assemblée nationale démb ñoo jël dossier bi, rawatina député yi nga xamante ni profité nañ ci ngir waxtaan ak ministre bi dénk biir réew mi. Ñu wax ak wàllu tàggat yaram, gis nga ko léegi, Record moom daal ñëwaat rek ci waajtaayu Coupe d'Afrique bi. Dafa mel ni préparation yi Sénégal ak Rwanda war nañoo kon ñoom it amal match xaritoo fële ca Kigali ngir waajal bu baax a baax match bi. Ismaïla Sarr aussi duñ ko opéré, loolu peut-être c'est une bonne nouvelle. Ñu wax ba léegi rek ci stade ak tamit gis nga ko, gaa yaa ngi nii, Barcelone tamit mission ca Munich la ñoom, muy équipe bu Cheikh Tidiane Diaw bi. Dafa mel ni ñoom seen qualification sax wóorut. Duel bi tamit diggante Chelsea la ak Juventus de Turin, mu jëm kon ci dernière journée Ligue des Champions. Et puis sunu lamb jeexale ko agression bi nga xam ne ko doon ko contre Papa Sow. Am na ay audition yoo xam ne tey jii lay tàmbali ce matin. Boo saagunul kon Siteu mën nañ koo avertir, kaka sànni ndënd di tëggkat ba moom mën nañ koo raja à vie, mu bañ a bokkati ci làmb ji. Loolu journal bi di sunu làmb moo ñu ko xamal naata.
D'accord, merci beaucoup Chérif. Dañuy taxaw rek ci benn actualité muy wàllum loyer bi. Génne nga ko sànq ak benn journal bu voilà ministre du commerce di Aminata Assome Diatta, muy fàttali benn disposition boo xam ne ci atum 1977 la ba léegi. Moom mooy wax ni daanaka caution bi warta dépasser 2 weer. Laaj bi kay mooy, Malick, atum 1977 ba tey jii 2021, ci diggante bi am na beneen loi bu fi amoon 2014 ngir wàññi luyaas, waaye dafa mel ni tey yëf yi la gën a jéggi dayoo. Ndax lii ñuy fàttali dina bokk ci liy saafara jafe-jafe bi, tawat bi?
Dëgg la soxna Naata. Xam nga en 2014, comme ni nga ko waxee noonu, février 2014 ci la ñu njëkk a amal loi wala boog loi bi nga xam ne moo jëm ci wàññi njëgu luyaas bi. Boobu ñu ngi ko calculer ci li ñu tuddee surface corrigée yi, ba wàññi woon ko. Ñu bari ci bailleurs yi sax respecté woon nañu lu ni mel, mais dañu dem ba benn moment mu mel ni que loi boobu existé tul. Waaw, voilà, pour ñu diggoon sax ba pare moom ñooñu amul woon problème. Sama classe gi duggoon ba pare, wax dëgg Yàlla, sama bailleur dafa daal di def surface corrigée, wàññi location bi. Mais dañu dem ba benn moment nag mbir mi demaat ba jéggiwaat dayo, mel ni que loi bi amatul, ku nekk def lu la neex. Léegi nag mbir mi mooy boo bëggee dugg caution moom fi mu nekk nii, 4 weer boo ko amul jarul ngay dem a wuti luyaas. Mais fitna bi ñu teg askan bi ci wàllu luyaas, kenn xamul nu. Ab néeg sax boo ko bëggee louer da ngay joxe 4 weer. Kër boo ko bëggee louer 150 000 wala 200 000, da ngay joxe 4 weer soog a dugg. Donc fi mu nekk on subit le diktat des des bailleurs, des agences et des courtiers.
propriétaires, agences,
Courtiers, ouais.
Donc fi mu nekk nii loi bi ñu ne mi ngi exister depuis 1974.
77.
77. La loi existe, mais Sénégal problème bi du loi.
Application.
Problème application la, exécution. Et puis loyer bi nan lañ ko mën a contrôler, ku am problème fan nga war a jëm. Loolu yëpp mi ngi fi. Tey doo dem tribunal te gisuloo benn procès bu opposé bailleur ak locataire. Donc loolu je pense que état war na ci jël ay mesures yu tar, wàcc sur le terrain, Et puis ñu xamal nit ñi ku ci am problème, fan nga war a dem, fan nga ko war a jooyee. C'est surtout ça.
Mais est-ce que, Chérif, nit ñi dina leen ko jaral parfois? Parce que da ngay ñëw, ñu laaj la, ñu ngi naan kuñ ko ci laajati nga bañ. Léegi boo bañee, waa ji daf la naan kon nga bàyyi, maanaam sa morom dina ñëw. Da ngay gis benn, exactement, naata day bañ gis benn Chérif wala benn Marcel ñëw fee, moom ñu proposé ko mu gaaw, parce que xaj na dafay nekk dans le besoin et tout. Est-ce que dina tax ba ñu saafara ko lii?
Moo tax il faut de la régulation, maanaam Voilà, bu jafe-jafe amee, nit ñi am foo xamante ni mën a faa dem def réclamation ngir ñu mën a joyanti lu ni mel.
ak suivi.
Parce que li ñu man li ma ci étonné mooy pourquoi ministère bi xaar maintenant di ñu rappeler un décret boo xamante ni ça date de 1977, alors que comme ni ko Malick waxee, en 2014 déjà il y a une loi. Te ku ne xam ne ci wàllu hiérarchie des normes, ab loi moo fi féete ko décret. Donc ñun li ñu war a wax mooy loi bi nga xamante ni Assemblée nationale voté nañ ko ngir ñu joyanti jafe-jafe yi nga xamante ni moom la nemmee ko ci loyer bi, ñu daal di koy indi saafara, parce que waxtaan am na. Bon, pourquoi tamit ñuy xaar ba jamonoy élection bi? Donc mënoo bàyyi rek entre acteurs ñoom ñuy xeex seen biir. État bi moo fi nekk, rawatina ministère bu commerce bi nga xamante ni kon ci wàllu njënd ak jaay, parce que dañ ko lootoo xam ministère bi gérer dossier bi, ñu mën koo saafara. Sinon aussi problème day amaat, ça ne servira à rien. Il faut mu am suivi, mais il faut aussi régulation bi gën a ñoŋ. Su ko defee kon jafe-jafe yi am na au-delà de 4 mois yi, mais ay dañuy dem sax ba nga xamante ay données personnelles, waa ay bulletin de salaire lu nekk dañ
la ñaata ngeen.
Waaw, ñaata ngeen.
Wala waaw, boo nekkee ci biir réew mi sax, des fois ñu ne ku nekk xam yooyu day dem ba ay discrimination day am. Bu dee doom bitim réew la ñu gën a privilégié, parce que dañ naan kii nekk ci réew mi du fay. Yooyu yëpp c'est pas bien. Je pense que il faut que aussi ñu dem, bu ñu jógee ci loolu nag, nan yombal li nga xamante ni mooy tabaxin weeg suuf si. Su ko defee nit ñi li naan logement sociaux yi, bu ko defee kon luyaas bi mën a, je pense.
Góor laay luye, du ma luye jigéen, wala jigéen laay luye, du ma luye góor. Lu leen neex la ñuy teg ci kaw askan Yàlla nañu Yàlla may daal suñu kër.
Loolu moom beneen tawat la, n'est-ce pas? Amin, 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 amin. Loo xamante ni du ñu léser propriétaires yi, du ñu léser non plus locataires yi, maanaam disposition boo xamante ni ku ci nekk di nga ci gis sa bopp, parce que kiy jël xaalisam tam tabax ci moom tam, xaj na daf ci dafa am lu mu ciy séentu. Waaye ki nga xam ne amagul kër moom tamit, ñàkk pexe moom mooy tax muy dem di louer kër jàmbur aussi.
Effectivement, dina nar a metti nag balaa ñu ci ñuy yegg ci cadre boobu ngay wax, bañ a léser les deux parties. Comme ni ñu ko waxee, c'est un petit peu dans tous les domaines hein. Boo seetee que loi baa ngi fii, mais suivi bi moo des fii ci Sénégal. Mbiru loyer nag bokk na ci en tout cas attente yu population yi di gën a fi, en tout cas fii Dakar. Nga xamante ne loyer bi cher na, te dans les autres villes sax ci yi ma jot a dégg commencé na itam di di flamber, ay Thiès, voilà.
Oui, ay Mbour
Alors qu'à l'époque c'était pas comme ça. Donc toll na fenn foo xamante ne mbir yi multiplier wu nen. Et puis en plus bu ñu naree teg coono prix loyer bi ba pare tegaale ci ay conditions yu mel nii, day nar a metti. Je pense que itam nit yi nga xamante ne ñoom ñoo ngànk affaire bi, muy courtier yi, muy agence immobilière yi, war nañ mën a gën a gestu coono nit yi ci wàllu boobu noonu, et puis ñu jéem a def ay efforts, parce que je pense que on aura beau leur parler, on aura beau sortir des lois, mais malheureusement le suivi ne sera pas respecté. Donc ñoom ñoo war a jël peut-être seen responsabilité. Je veux dire nekk peut-être à la place des populations et puis se dire que ñoom tamit bu doon ñoom, peut-être mënoon neen bëgg am ay conditions yu gën a favorable pour mën a am dëkkuwaay. Donc c'est bon à savoir. Et puis je me dis que peut-être am benn ministère boo xamante ne dina lijjanti loolu noonu sans que le commerce ne s'y implique, parce que commerce jënd ak jaay lañ ko xamee woon. Bon, bu ñu mënoon am benn ministère boo xamante ne c'est spécialement dédié au loyer, ce serait parfait.
wala agence, Wala benn direction quoi.
On l'espère bien, parce que wax dëgg Yàlla, kuy fay luyaas bu cher moom doo sax tala tabax. Donc suñu genre gi xamaguñu kan la ñuy tabax. Léegi dañuy jàll ci leneen.
Xuloog maçon.
Xuloog maçon. Ci Un jour au Sénégal, un jour, yow moom yor nga ay këri kër, xaaral ma ñëw siiwal la. Un jour au Sénégal, un jour dans le monde.